Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. ANACIM moo leen indi seen xibaar météo. Ñi ngi amati yëngu-yëngu biir géej, muy ngelaw gu xaw a am doole boo xam ni jàpp nañ ni incha Allah dina weesu 40 kilomètre waxtu bu ne, te ngelaw googu dina laal littoral bi yëpp, mooy côte gi yëpp donc. Te dina tàmbali incha Allah ëllëg ajuma bu 6 waxtu ci ngoon jotee jàpp dimanche, donc dibeer, bu 11 waxtu jotee ci guddi. Di ñaan nag, ñu leen di ñaan ngeen bàyyi xel bu baax xibaar googu, ndax mën na jur ay gàllankoor pour ñi war a mën a dem géej. Ci noonu nag dañuy ñëw ci joor ji, continuer ak animation satellite bi. Gis ni incha Allah bu guddi jotee dinañu nemmeeku asamaan soo xam ni léeg-léeg dina am niir, léeg-léeg jant bu asamaan su leer lañ nar a gën a gis, ak ngelaw goo xam ne dina ëppee réew mi, nar a jógee boori bët gànnaar ci gox yi féetee ci boori géej gi ba léegi. Waaye ca boori penk nag moom dinañu nemmeeku ngelaw goo xam ne dina wëy di jógee penk, indaale tuuti tàngoor incha Allah. Ci guddi gi nag, li ñu nar a xaarandi comme prévision, ay température yoo xam ni dinañu xaw a yokk tuuti ci gox yi féetee ci boori géej gi, ndax ñi ngi am température yi gën a néew ci diggante Louga jàpp ba boori Thiès ak Mbour. Température 20 degré ak 1 mooy température bi gën a néew bi ñu nar a am ci guddi gi incha Allah. 20 degré ak 2 dinañ ko xaarandi ca soow réew mi, diggante Thiès ak Mbour ba sax boori Ziguinchor. Diggante Ndakaaru ak Saint-Louis moom 20 degré ak 3 lañ fa nar a am incha Allah comme température minimale. Mais jàppale ni nag, ndax ngelaw gi nga xam ne dina jógee boori géej, mën nañu wéy di nemmeeku ab péex ci gox yi féetee ci boori géej gi ba léegi incha Allah. Ci boori digg réew mi nag, température yi dinañu xaw a toll ci 20 degré ak 4 jàpp 20 degré ak 6, comme niñ ko nar a amee ca Kaffrine wala bokk ca boori Linguère. Tàngooru penk nag dinañu wéy di ko gis, wala boog waa penk dinañu wéy di ko yëg ci diggante Matam, Bakel, Tambacounda wàcc ba boori Kédougou. Température yi gën a kawe incha Allah foofee la nar a féetee, 20 degré ak 5 ak 9 dinañ ko xaarandi incha Allah ca Tambacounda. Waaye Matam ak Kédougou ñoo nar a jël raw gàddu gi ak 30 degré yu ñu nar a am incha Allah ci guddi gi jàpp ëllëg ci fajar. Bu ñu demee nag incha Allah ba ëllëg ci digg bëccëg, tàngoor lañ nar a nemmeeku, tàngoor gu tar sax nag ci lii ëpp ci réew mi. Dinañu gis ni soow réew mi incha Allah moo nar a tane, diggante Ndakaaru ak Mbuur ab péex sax lañ fa nar a gën a nemmeeku, 20 degré ak 6. Température bi gën a néew incha Allah ca Ndakaaru lañ ko nar a amee, 20 degré ak 9 incha Allah dinañ ko am ca Mbuur. Thiès moom ak Ndar incha Allah 30 degré ak 4 lañ nar a am comme température maximale ëllëg. Bu dul loolu, di des ci réew mi ay température nar a weesu 40 degré la wala boog lu tolloog noonu, ndax Ziguinchor moo nar a am incha Allah 40 degré. Dinañu gis ni ci digg réew mi température yi dinañu toll ci 22 degré ci di ëpp, dinañ am sax 40 degré plutôt ak 3 ca boori Diourbel. Moom la ñuy fekkaat incha Allah ca Kaolack, Sine Saloum bi. Waaye diggante Kaffrine, Tambacounda, wax nañ mën nañ wax sax penk réew mi, température yi foofee incha Allah lañ nar a gën a kawe, 40 degré ak 5 ñu koy xaarandi ca Tambacounda. Waaye Kaffrine ak Bakel nar a jël incha Allah raw gàddu gi ëllëg ci digg bëccëg ak 40 degré ak 6 ñu fay xaarandi, muy température yoo xam ne dañuy firndeel ab tàngoor gu xaw a jéggi dayoo bu ñu fa nar a am incha Allah ëllëg ci digg bëccëg. Mbokk yi, bu ñu dellu see di leen fàttali ngelaw goo xam ni ngelaw gi nga xam ni incha Allah ëllëg bu 6 waxtu ci ngoon jotee dina nekk incha Allah ci biir géej, laal côte bi yëpp, nar faa desandi incha Allah ba dibeer dimanche bu 11 waxtu jotee ci guddi. Ngelaw goo xam ne dina weesu 40 kilomètre dinañ waxtu bu ne. Di leen ñaan nag ngeen bàyyi xel bu baax xibaar googu ngeen mën a mucc. Waaye tamit incha Allah ab tàngoor goo xam ne ci biir joor bi dinañ ko nemmeeku bu baax a baax a baax ci li ëpp ci réew mi, rawatina ca boori penk. Foofee nga xam ne température yi gën a kawe incha Allah dinañ ko fa am, température yi nar a weesu sax 40 degré ak 5. Waaye ca Ndakaaru moom daanaka ab tàngoor gu xaw a yemamaay lañ fa nar a nemmeeku incha Allah ëllëg ci digg bëccëg. Lii moo neew seen xibaaru météo mbokk yi, di leen ñaan nag ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi. Di leen dig daje ëllëg incha Allah, di leen ñaanal jàmm, wasalaam.